Bi passé, wax dëgg Yàlla, ñu gisoon ko ba ci ay challenge yu ñu ci doon wax naan dafay may ci maye bi mu doon mayeeg ñu naan ay béti nangam nangam ci joxe bi mu doon joxe ak yooyu. Adamo nag mooy li ma wax de, moom bëriwul li muy inventé nag, xëy na day yokk, waaye bëriwul li muy inventé. Mais sëy bi tas ci kër ñoom Baye Ndiaye, sëy bi das 3 heures du matin, kan moo war a ñëw ci Adamo wax sëy bi nga xam ne entre jëkkër ak jabar?
Waaw.
Ak fekkee vidéo, appel vidéo, loolu la, kan moo ko war a mën a génne?
3 heures du matin.
3 heures du matin, kan moo war a dem fay Adamo wax? Parce que Adamo par exemple du nit ñi ñooy taqale, dañ koy woo fay ko, jox ko information pour mu jël ko wax ko. Man de du ma ne ci béti, du ma wax sax ci nit ki. Mais jéeg buy sëy ba sa jëkkër jàpp la appel vidéo, dégg nga, jéeg buy sëy ba sa jëkkër jàpp la appel vidéo, jéeg boobu war ngaa xaru. Ana jéeg sëy ak njaaloo? Waxuma la dara en plein Bu dee dëgg la.
Bu dee dëgg la.
Non, waxuma la pour nii la, dama ne waxuma pour bétti, dama ne nan la nit di sëyee ba pare di njaaloo? Tudduma turu ke, dama wax pour ñëpp. Sëy nan la mën a nekkee sëy ak njaaloo?
Mënta nekk.
Xalam ak wokkutaat mënta ànd.
C'est impossible. Bon,
Nan ngay sëyee nga dugg ci sëy si célébrité yi? Xam nga lii moo tax tey ñu naan rafet ba fa.
Man je préfère je préfère Ngoné, pardon, je préfère pour le moment ñu wax ci l'information, d'où vient l'information, avant ñuy dugg ci fait yi, parce que information à chaud la.
Siiw ba fa.
Donc dañu koy soog
Ah, mais information bi kay kan moo ko war a génne?
Dañu koy soog a am. Li am solo mooy ñu wax fan la information bi jógee, est-ce que dëgg la ou pas.
Fu mu jaar quoi.
Bu ñu ñëwaatee ñu soog a.
Fu mu jaar.
Information bi kay fi mu jaar ba génn.
ginnaaw Suba.
Man kay foofu fattal foofu.
Waaw, fi mu jaar ba génn kay moo jaaxal ñëpp.
Waaw, moo jaaxal.
Waaw, mais léegi lu Gardien lañ teg daal, kuy ñëw ñu ne kii suma xarit la, mu dugg.
Moo jaaxal ñëpp moom, wax dëgg Yàlla.
Xam nga ñun ñii ñun ñii ñëpp bu ñu ñëwee xariti baay dañuy ñëw mu xàmmee ñu.
Wax dëgg Yàlla. Te béti xew mi da cee marqué empreinte am de.
Léegi ñu fay daje nag Bamba.
Bamba.
Ku fen fen yi. Ku fen fen yi.
Xew mi da cee marqué empreinte am de, ba nit ñi xale yi di ko tooñ naan béti ak ni mu doon joxe ak yooyu. Xew mi dafa sañ ci tiseem bu cher.
Te day wujje.
Ñëw joxe xaalis bu bari te dafay wujje, te xew mi da koo toj ba mokk. Man maneel bu ma doon wax ci wax ji, du ma wax di ko féetale béti.
Te wujj ba ñëwul.
Waaw, du ma wax di ko féetale béti, mais geste bi laay wax. Nan la nit di amee jëkkër di def nangam?
Bu dee am na.
Taag bu dee loolu am na.
Waaw.
Waaw, mais ki génne information bi tamit, la xew ci kër jàmbur 3 heures du matin la fa xew ci entre jëkkër ak jabar.
Mais Ngoné, Ngoné, sukkandikul tamit si Adama, lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la, day fen de.
ci d'après ni mu ko expliqué. Waaye Adama Adama bëriwul lu muy yokk.
Bëri na lu muy fen de.
bëriwul lu muy yokk, day yokku de parfois.
Ah waaw, mais xam nga xam nga bu dee maa yow. Comme aada newu fi, dama koy jàppe fen.
Ak ki koy jox information.
Déedéet, xam nga Aada ci lii lay liggéey. Jàppal loolu.
Ak ki koy jox information.
Jàppal loolu, aada lii lay liggéey. Mosoo gis Europe ku dox ba ne la romb naa aadama muy liggéey.
Mais nag naa la wax benn affaire de.
Ah.
Ci li muy liggéey nii daf cee bëgg crédibilité, c'est-à-dire que du bëgg joxe information bu wérul.
Waaw.
Balaa muy joxe information daf koy leer ne lii nii muy joxe nii.
Te gis nga bu ko joxee te wérul.
Waaw.
Même pas une heure de temps dina génn.
Non, mais Adama, xanaa am la Adama liñ ko baal mooy seul influenceur bu xam ne li ko sénégalais yi baal, mosuñu ko baal benn influenceur.
Yàlla bu
Fen na ba taay ay fenam tege, gars yi fàtte ko. Moom sëriñ bu koy fàtteloo nit ñi ay fenam la yor.
Ah bon?
Ñaata yoon la daanu fii ngeen gis ñu gis ko bët ak jaxaran bu xam ne day woo nit téléphone di teg ay dil mu feeñ affaire ba mujjul fenn. Mais tey jii benn affaire laa bëgg a xam man.
Il est informé de.
Am fit bi ñu am fit.
Li xew ca biir kër ga.
Waaw, mais Ngoone, xoola ñi nekk Europe, xam nga la moo ma jaaxal. Ah Ngoone, ëpp ñu làmmiñ, ëpp ñu information, ëpp, mais am fit bi ñuy Sañ-sañ bi ñuy am ñoom bay génne information jàmbur ne ko dal ci teel ci kaw taabal.
Sañ-sañ la. Am na leen loo xam ne yow ñeme woo ko def.
Réew mi yàqu na de.
Am na leen loo xam ne keneen kee ñeme ko def.
Parce que ñu ngi ci biir réew mi moom wax na la ko yéen a ngi ci réew ma ku fa wax loo war.
Parce que xam nga moo tax. Xam nga yow tey Xam nga tey jii ñun ñu nekk nii ci réew mi tey.
Hmm.
Tey bu ma déggoon tey information na xàcc wala keneen, yow Jimbori doo ko def. Benn influenceur taxaw fi di jëf leen, kenn ko fi essayé njëkk a def mooy nu mu tërati, waaye ki daan bokk ak ñun plateau bi, Bada ndeysaan.
Moo daa tëj lu nañ ko.
Sëñ Bada mi ngi noonu. Parce que tey boo taxawee bëgg a xas nit, boo taxawee bëgg a wax yenn.
Deuxième aada moo la doon créé.
Waaw, mi ngi noonu nag.
Waaw.
Mi ngi doon créé.
Mais ñi ko jàpp nañ ko bàyyi waay.
la xew daal ci biir kër ga.
Waaw ndeysaan.
Bu dee tamit dëgg la, ah wax dëgg Yàlla bett na ñëpp, parce que bétti ni mu taxawaay bi mu am ci xew mii, defar xew mi ba mu rafet te macha Allah day wujje.
Ñu bëgg a yàgg de.
Ñii ñee nañ gisuñu wujj bi, ñii naan daa accouché si daa accouché jeeg yooyu yëpp, waaye lii wax dëgg Yàlla rafetul ci kii bi li ñuy wax moom. Bu dee dëgg la nag Bamba, ah wax dëgg Yàlla, ah nañu xool rek ba fa wànne di mujjeeg ay bëtam.
Dëgg Yàlla, Baye Ndiaye de xam naa ne kilifa la, te Betty tamit macha Allah yàgg na ci réew mi di liggéey, marqué empreinte am, kenn mësul dégg ci Betty lu ñaaw.
Mais lenn moom.
Baye Ndiaye it am na fulla, am na fayda, am maanaa. Baye Alé Ndiaye seen baay, macha Allah, ñu marqué seen empreinte ci réew mi. Duñu dugg ci lu ñàkk fayda, duñu dugg ci kenn lu mu leen a xeebee.
Bamba, mun naa wax lu ma xam si Baye léegi.
Waaw, li nga wax xam ci Baye, d'accord. Dama bëgg a profiter rek lancer message aussi ci Ngoné ku mu tudd léegi, sëñ Bada Kéemaan.
Bada.
Ah, ñu ngi koy ñaanal de passage, donc aussi Yàlla na génn ci natt bi. Woo na ma, woo na ma ci semaine bi.
Woo na.
Woo na la.
Waaw, waay waay waay, moom daf may woo chaque semaine.
Kenn yéenewu ko loolu quoi.
Chaque semaine mu Mais mu ngi am mu ngi am yaakaar, Yàlla na ko Yàlla génne.
Mais bu génnee na yem daal. Waaw, amiin.
Yàlla na ko Yàlla génne parce que mu ngi fay bëgg a yàgg nag. Mu ngi bëgg a yàgg ci kaso bi maintenant. Donc Waaw, bien sûr, mat na 6 mois.
War naa mat 6 mois de wala.
Yàgg na torop.
Donc ci korité bi lay def 6 mois foofu noonu ca kaso ba.
Da doon kaf de, mais ñele kafuñu.
Kaf rek, kaf rek ko ko yóbbee.
Sëñ Bada da doon kaf de, mais ñele kafuñu de.
Ñele kafuñu.
Waaw.
Moom da doon kaf sax.
Vie privée jàmbur la kenn dul kafe.
Allez-y, continue.
Xam nga lu mu la wax.
Li nga bëgg.
Voilà.
Jig ñoom Adama jigal ñu nekk ci réew
léegi ma wax la benn affaire. Buñ nee Baye, bu doon li ñu wax ci Baye am na. Ak ni ma xamee Baye. Affaire bi daal kon dafa mel ni dañoo dëpp Baye. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Parce que Baye, ni ma ko gisee daal ci njàng alxuraan bi, ci dal gi, ci tey gi, du dëgg. Su ko jigéen defee dara munul xam nga lu tax ma munuma gëm information bi. Baye jàng na alxuraan, am na loo xam ne bu la ko même bu la ko jigéen defee, réaction bi moo tax ma jàpp ni du Baye.
Ok, dëgg la.
Si taf taf nga réagir.
Ndax appel kese.
Du bàyyi, du bàyyi, kon du bàyyi. Baay bi ma xam laa wax de, xam nga baay man sama xarit la, du ma ko nëbb. Damay dem foofu li léeg yenn saa yi du ma fa gëj.
Information bi jar naa vérifier de. Parce que jëkkër bu dee mu ngi ci kër gi.
Du dëgg. Waaw. Loolu mooy affaire bi quoi, man loolu laa jàpp ni.
Nga war a wax Ah.
Du bàyyi, du bàyyi.
Ba war la faa bett ndax Betty bu doon wax lu ñàkk fayda du ko def ba jëkkëram di ko bett ci biir kër gi.
Du bàyyi.
Mais piratage mën na am nag, attention. Piratage compte yi léegi dafa bari, nga pirater sa compte jabar wala nga pirater sa compte gel.
Jëkkër.
Gis naa loolu, gis naa ko temps yii passé, am na benn xale bu jigéen boo xam ne gis naa ñu def ko ñu pirater compte am, alors que ki mu doon ki faram moo pirater compte am. Finalement bi mu waree takk jabar dafa dem takki keneen.
Waaw, mais xam nga jigéen, boo ko takkagul waroo pirater daraam.
Ah ouais, doonagul sa alal.
Mais doonagul sa alal nga pirater ko ba pare wane ni da nga koo pirater, da nga koo gën a lambal. Xanaa loo kii pirater jigéen, kooku jigéen bi nga pirater ba dégg ci lu la naqari, yéen ñaara yam, parce que koo ñoo xam xetam.
Dëgg la de.
Bu ma la takkagul ngóone, sama yoon nekkul ci yow. Mais bu ma jëlee décision ba takk, loo ma defaat sama yoon a ngi ci.
Alors Adamo dafa wax ne piratage am na ci.
Du dëgg. Waaw.
Adamo wax li mu waxi Adamo.
Non, xam nga waxi aadama, xam nga waxi aadama lenn rek, xam nga bétti moom miinu ma ko en 100%.
Mais miin nga bàyyi.
Waaw, miin naa bàyyi. Bi aawa bi tamit dem naa fekk ko fa, wax naa la ba tàyyi ne la boo ñëwee bi ma njëkkee ñëw mbindaanu kër gi laa ko tegoon, ndekete mooy jabari baay.
Ah.
Ci liggéey bu métti. Ba ma foogoon moo doon def yëpp daal. Gis naa ci moom affaire boobu, ay nit di wax, ma ne leen ah asi de surtout Alaaji Malick la, am na yoo xam ne munu cee bokk. Du dëgg. Wax dëgg Yàlla sëriñu baay la. Léegi baay tamit dama gis ni mu jàngee si sëñ Aadi Touré moo jàngal baay. Baay gis nga yi kii di def, Ahmad Nazir di def. Est-ce que xam nga baay loolu lay def, kii alxuraan boobu tey baay bi ma xam, parce que gis nga ngénte li ñi fa daje, xuloo yi fa am yëpp mu jubóole, baay moo ko def. Man moo ma woo bi ma ñëwee tamit, moo ma yóbbu ba si Modou Fall, moo ñu jubóole, wax lu rafet teg ci. Ndax baay boobu jigéen mun na koo def loo xam ne day teel a réagir.
Gaaw na.
Kon de dañoo dëpp baay bi ma xam daal man te léegi ñu yàgg, wax dëgg Yàlla baay boobu ndax nit dina ko def dara mu tëb tëb rek réagir. Fan yële am na ku génn ni Baye Ndiaye moo ko woo ne ko naa la rey, kooku amul sax numéro baay.
Waaw, gis naa vidéo.
Léegi man dama jàpp ni coow li doon dem ci Aziz, est-ce que nekkul dafa bëgg a wëlbatiku ci baay? Parce que xam nga baay moom saa bu ñëwee toog ci plateau lim lay njëkk a wax Aziz ama yónni. Xam nga wax na la ko, mais ku ñuy yónni kese ngeen bëgg a tas këram tamit, est-ce que doyul waar?
Ndeysaan.
Waxal rek. Baay Saa bu ñëwee danaa la Aziz moo ma yónni, moo ma def loo, mooy sama papa.
Et puis
lu mu wax laa wax, lu mu def laa def.
Lu ko war a yeggal wax ji ba ci Adamo.
Léegi ndax baay boobu dañoo war a wëlbatiku pour dugg ci këram, parce que bërki démb xam nga lii li lan moo dégagé waxu Adama. Est-ce que xam nga Adama su doon maay moom, bu ma jotee information fen bi duul yi, du ma ko teel a duul. Est-ce que xam nga loolu?
Ndax lan?
Xam nga ndax lan? Bu Waly Seck duul yi teew noonu, boo fi tegaatee beneen dañuy jàpp ni même duul la.
Bu Wally Seck def.
Xam nga dañ ni Waly Seck soxna ay dara tas na, dem na, du dëgg?
Mais loolu moom Adama waxu ko.
Waa xaara, Adama waxu ko, mais mook Adamaa ngi bëgg a yem kaka wax. Xam nga lu tax? Te man ba ma demee ndogu ji, soxna moo ñu jox ñu ndogu ba suur. Comprendre nga li ma la wax? Man ñu ndogu ba suur. Léegi ndax léegi boo dàqee wax jële, est-ce que dina fi teg wax ji?
En tout cas.
Est-ce que parce que information, xam nga tey su information yi ñu daan am ngóone di ko wax, di ko naxe nit ñi, diw fase na diw moo ci des.
J'avoue que Baye ku yaru la.
Fen nañ lépp.
C'est
Léegi fenu diw ak diw tas nañ.
Famille bu ñu yarul la, famille la boo xamante ne bii nit ñu yaru la.
Kon action réaction, est-ce que mën a tas Jimbori?
Non, bàyyi bu ko bàyyi ni ma ko xamee, bu fekkoon jabaram da koo def dara, bala moo wax dara dana wax Abdoul Aziz ba pare.
Mais moytul ñu vaar la yow tam lii information à chaud la moytul ñu vaar.
Waaw, non, Mais dama ni waxuma loolu de, waxuma amul, mais dama ni baay bi ma xam, baay bi ma xam. Kon danoo dëpp baay. Loolu laa la wax. Mais taf taf xoola nga fekk sa jabar muy appel vidéo kese, nga ne ko fase naa la. Appel vidéo tamit kenn du si fase kenn di.
Ah kay.
Waa léegi, waaw, ma wax la dara, waaw, ma wax la.
Man de message rek mën naa
Waaw, ma wax la dara. Xoola, jigéen boo fi gis ci àddina am na xarit bu góor, comme ni nga amee xarit bu jigéen.
Jigéen nag waru
Jigéen
Waaw, waaw,
jigéen buy sëy nag jigéen buy sëy nag, non Jimbori, attends là.
Jigéen buy sëy moom moo am ay xarit bu góor nag, surtout ba appel vidéo.
waaw. Waaw, ma wax la dara.
Loolu moom
Ma wax la dara.
Waaw.
Tey jii béti exemple, fan la ko bàyyi gisee? Waxuma am na wala amul, du ci ay théâtre.
Waaw.
Ah, théâtre moom da nga ciy am jëkkër di ci am far, du dëgg? Waxal.
Biddi da xamuñu fi ko bàyyi
Mais loolu loolu xam nga loolu, xaaral ma wax la, loolu liggéeyam la.
Jimbori.
Eh waa, dama ni waa xaritu waa xaara xaara ma wax la xarit.
Tey njàmpeem ak saabu rek la toog.
Waa xaara ma wax la, xaritu góor ak jigéen, ngone doo sama xarit.
Ba ñaka.
Waa léegi nag tey jii boo amoon jëkkër.
Waaye Jimbori, maa ngi yow mosuñoo wootante appel vidéo.
Cheikh Anta, est-ce que yaa ngi surveillé son muy
Waaw, mais dama ni
Te xam nga ne man duma la woo guddi appel vidéo.
Ah waaw, mais est-ce que dëgg la? Man daal xam nga.
Xam naa ne daal bëriwul lu muy fen, waaye dina
Man daal damaa jàpp ne jëkkër ji lim ci def ci xaalis tëba tëb rocceeku ci. Ah, man defe naa ne du ci rocceekoo noonu daal.
Xew mi de béti def na te génnee na alal ju bari.
Waa léegi loolu da ngay tëb tëb rocc ko.
Te am na classe, am na personnalité, ba dañ doon wax naan ni muy mayee da doon mer ak yooyu yëpp.
Lii bala ma kaa gëm, bala ma kaa gëm, bala ma kaa gëm ngóone.
Waaw.
Parce que jabar de defe naa bala nga kaa takk da nga koy seet ba pare. Te xoola ñoom bu ñu fàtte ni ñoom ñoo ñëw ci plateau yi ni béteeg baay yàgg nanu, du dëgg? Waa yàgg googu nga yàgg ak baay, baay xamul biti bala mu koo takk. Est waa léegi Waaw.
Mais Jimbori. Bon.